Dikkati naa la xale ye naan woy luppee 24 heures yéen kaay ne ma lii la président Macky Sall def Sénégal njaay. Le Soleil yéen kaay ne ko déet, président Macky Sall kay dafa lakk dëkk bi, waaye kii am grandeur. Walf Quotidien naan kon coow li mooy Sall kay fi mu ne dafa daal di Yewwi Askan Wi nag fa Yàlla. Tribune yéen kaay naan kon fa kilifa yi ña ñuy wooye les grands hommes fa ñu teg seen tànk, moom Sall foofee la teg tànkam, daal di jàkkaarloog askanug réewum Sénégal, def la nga xam ne nag mënoon na forcé def ko te kenn du ci mën lenn, mooy ne leen duma candidat, mandat bi jébbal naa leen ko. Président Macky Sall naan ñoon am leen, jël leen, yéen a ko bëgg doon ma ko laaj, bëgguma, jël leen. Le Soleil yéen a kaay naan xam nga Charles de Gaulle da doon wax ne homme d'état mooy ka nga xam ne dafa jàkkaarloog taarix di ko joxoñ, naan ko naa dugg ci sa biir ci anam mu rafet, dinaa bokk ci taarix par force te day rafet, dara du ca ñaaw. Te waxtu woowee day ma ngay séen taarix, ma ni la muy daal di biijoo ko naju di dëng, waaye homme d'état naan kon naa ca jaar de, te yoon wu jub laay jaar te dama yegg si si jàmm. Yéene kaay bi naan maan kii ay président Macky Sall. Tribune yéene kaay naan kon président Macky Sall nee na Sénégal dépassé nag jëmmam, ab code d'honneur la boo xam ne daf koo defal boppam. Moom Sall xam nag dëgg-dëgg lan mooy responsabilité, waaye tam luy dugg ci taarix ak anam woon cay duggee, naan leen xam ngeen sama candidature bi nga xam ni bàyyi naa ko, yoon di constitution bu réew mi may na ma ko, waaye 2019 dama ne woon mandat bi pare naa ci, respecté sénégalais yi, waaye tam doonus gor man président Macky Sall. Moo tax nag la ma waxoon ma daal di koy jëfee. Direct News naan man président Macky Sall yemul ci jëfe ko, dafa daal di biij constitution bi naj ko. Fi mu ne réewum Sénégal kenn mënta am lu ëpp ñaari mandat. Président Macky Sall naan daan wi ci sama bopp laa koy njëkkee, du ma def lu yées li fi Abdou Diouf def, du ma def lu yées lu fi Senghor def, du ma def lu yées lu fi Abdoulaye Wade def. Man Sall nag damay jaar ci buntu bu baax bi. Laas yéene kaay naan kon yaa ca jaar kay Sall. Direct News naan kon président Macky Sall jaar na ca, waaye xamal bépp président buy ñëwit ne ca ngay jaar force la. Laas naan kon fa kilifa yi jaar, Sall fa nga jaar. Dakar Times naan kon ku kawe mooy président Macky Sall dem na. L'évidence yéene kaay naan kon bindaat na taarixu réewum Sénégal. Critique yéene kaay naan kon Sall day sa dem gi dana metti ci ñun wala, ndax nag tali yi ci réew mi sakkan nan yow a Sall, pont yi ci réew mi bari nan yow a Sall, institution yi dëgër nan yow a Sall, ngay président bu nar a organiser élection bu njëkk ci Sénégal te doo ci bokk. Tribune yéene kaay naan man moo taxit ay président ci dénduk Afrique ña ngay rafetlu dogaluk Sall bi, di ko joxoñ nag naan ko yaay gor. Le Point yéene kaay naan man professeur Aliou Sow ma nga naan président Macky Sall li nga def ci réew mi rëy na, su la neexoon bajjantu ne damay bokk, waaye defoo ko, Sall yaay gor. Le Témoin yéene kaay naan man président Macky Sall day tàggatoo na ne du def beneen mandat, waaye waa COJER ak seen njiit Moussa Sow ña nga naan kon lang nu jàngal ci politique mokk na Sall, bàyyee nga ñu loo xam ne nii mën nañ ci wéy ci politique ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan man COJER ma ngay félicité président Macky Sall, naan kon yaay gor yaay garmi, waaye it naan seen waa parti nañu gën a mobiliser tey ndax candidat bi ñuy amaat jël ndam li ci réew mi. Bougane Gueye Dany ci Direct News naan président Macky Sall dogal gi mu jël day dara mënu koo rëy. Ci Tribune yéene kaay mu fay xamle ni président Macky Sall jëf na jëf goo xam ni mën naa sowe réewum Sénégal, kenn ca am ndam mooy démocratie. Critique yéene kaay naan man ma ngay ñaan président Macky Sall nag bu mu doon galgal ngala waay la mu ne bàyyi na na bàyyi. Ci L'évidence yéene kaay mu fay xamle ni lees waxul nag gis na ko ci waxul président Macky Sall gi, waaye Sall na nooy rek te naan ci la mandat wàcce loxo mukk buñ ko def ci réew mi. Yor yor yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany ma nga naan président Macky Sall bul gestu te bul fayu, te naan ci 24 heures yéene kaay ñoo la ko ñaan président Macky Sall ci njëkk rek bàyyil Ousmane Sonko mu bokk ak yeneen candidat yi nga xam ne dañoo bëgg bokk yëpp. Le Témoin yéene kaay naan man ak lu coow li bari bari, moom Bougane Gueye day ma ngay njortu ne Sall daal boo moytul ma ngay matt ay loxoom di wiccax ci ñoom naan bàyyi naa waaye du ngeen bokk. L'info yéene kaay naan man ma nga naan kon ngal président Macky Sall bokkoo waaye na ñëpp bokk ndax mooy dëgg, naan kon ci L'exclusive yéene kaay bokkatoo bu ñëpp bokkee organiser ay élection yoo xam ne day leer nañ ñi dara du ca lëndëm, te nag gaay ci boppam nañu soobu ci seeni programme, fas yéene nag jëf lu raw li fi président Macky Sall def ngir 2024, naan leen ñun gëm sa bopp day ña nga ca tàmbali nañoo xool nu ñu yoree réew mi yàgg na te Sall waxagul. Le Quotidien naan Sall waxagul woon de, waaye wax naag premier ministre Amadou Ba naan kon duma doon candidat. 24 heures yéene kaay naan man coow li nag mooy Amadou Ba, ndax altine ak démb gi gannaaw bi nga xam ni moom président Macky Sall wax na ba nuppi, Amadou Ba day dafa woote ab ndajeek première dame Marième Faye Sall, ñu waxtaanee ëllëgu Sénégal waaye tam seen ëllëgu parti ak lu mën a am.
Candidat yu daal di inscrire ci baccalauréat 2023 gi, ñu daal di gis ne nag am na ab yokkute bu ñu ca nemmeeku par rapport ak atub 2022. Mu mel ni yokkute googee nag toll na ci 4184 ci ay candidat. Pourcentage bu candidat yi jógee ci public bi toll ci 52,89%. Ñi nekk nag candidat libre toll ci 16,49 ci ay pourcentage. Mu mel ni nag ñu daal di tas yooyee nag candidat.
Ci par série, lu toll ci 126 883 ci ay candidat yoo xamante ne série littéraire la, 20 500 yu toftal 426 ci ay candidat yoo xamante ne ci série science ak technique yi la. Ci noonee am nañ lu toll ci 2000 yu toftal 790 ci ay candidat yoo xamante ne tertiaire bi la, ak lu toll ci 934 ci ay candidat yu franco arabe bile. Mu mel ni nag bu ñu xoolee effectif bu candidat yi ci par académie, mu mel ni nag académie bu Pikine Guédiawaye toll na ci 20 002 yu toftal 18, Thiès am lu toll ci 20 006 yu toftal 824, Ziguinchor am 10 001 yu toftal 583.
Candidat yi nañu ko séddatle, Mamadou Fofana. En tout cas, diwaanu Thiès moo ci ëpp ay candidat, 26 824 si la ñu toll. Baal yëpp Dakar Ndiaye daal di dikk, Pikine, Guédiawaye 22 018 ci ay candidat, 16 000, 15 613 département bu Dakar, Saint-Louis ak Ziguinchor, Fatick ndaa di say toftalu. Kédougou daanaka moom moo sa mujj, lu toll ci 1409 ci ay candidat la ñu nemmeeku. Ñoom jàppale ne moom it Kaffrine ak Tamba ñoom ñoo ko jiitu. Daanaka loolu la ñu nemmeeku ren ji. Ren ji tamit sa diwaanu Ziguinchor daanaka ñaar ci ay centre yu nga xam ne ak manifestation yu mujj yi dañu ko caxat-caxatee, dañu leen délocaliser. Kon nag foofee sa diwaanu Sédhiou, 10 315 ci ay candidat la ñu am, 32 ci ay centre. Daanaka nag autorités yi jël nañu seen i matukaay, nee nañ lépp lu nga xam ne daanaka warees nañu ko def ngir jongante bi aw ci yoon ak nawet ji, jël nañu ko foofee sa diwaanu Sédhiou. Du ñàkk daan ci ànd ndax Abdourahmane, sa diwaanu Ziguinchor du ñàkk daan ci ànd ndax Abdourahmane Diallo si sunu yeneen jotaayu xibaar, surtout Ziguinchor googee. Xam ngeen ne yëngu-yëngal yi fi amoon, ñu bëri tiitoon nañu, waaye nag xel manees na daal si autorité comme wax nañu jël nañu seen i matukaay, Mamadou Fofana.
Oui, c'est tout à fait normal parce que quand même il y a une certaine accalmie boo xam ne am na diggante booba ak léegi, et ni ñuy waxee, gérer c'est prévoir aussi. Bu fekkee ne mënuñu anticiper ci yenn yi pour la bonne tenue justement des examens, je ne vois pas quelle est l'utilité tey jii nii ñu taxawal fa ay IA wala mu am justement lu ñuy tuddee département wala ministère éducation nationale. C'est pour que quand même lu jëm ci wàllum njàng meeg njàngale bi, environnement bi, li jëm ci wàllum examen yi, lu jëm ci wàllum njàngale bi, le curricula ak yooyu, pour que élèves yi mën di ko matale ak surtout lu ñuy tuddee le quantum horaire. Donc bu fekkee ne anticiper nañ ba mën a mettre justement ces potaches là, ces potentiels candidats, ces candidats justement ci li nga xam te ne nii moom mooy ce premier diplôme universitaire bi ñu koy wax muy le baccalauréat, c'est tout à fait normal. Maintenant, je crois jàngat bi rek moo dina benn, il faudrait que quand même ay manifestations waruta tey jii nii ñuy dem ba li nga xam ne ñun ñoo ko bokk lépp, rawatina fa nga xam ne xale yi fa nañuy jàngee, ñu di ko salfaañe wala di ko saccage wala di ko yàq. Donc loolu nekkul loo xam ne lu war la et nekkul tamit exemple bu baax boo xam ne dañ koy jox surtout ñoom ñooñu nga xam te ne nii ñoom la ñuy tuddee l'avenir de demain, muy xale yi nga xam ne ñu ngi nekk ci daara yu kawe yu digg doom yi wala daara yu suufe yi surtout, te ñu yaakaar ci ñoom pour ëllëg. Maintenant, sànq maa ngi ko doon wax et je crois que loolu moo gën a am solo: quel est l'avenir justement de ces enfants la ñi nga xam te ne nii ñi ngi def baccalauréat, ña nga BFEM, ñi ngi ci entrée en sixième ak ñoom seen? Parce que boo xoolee le temps bu ñuy def ci école dafay yàgg, 13 ans, c'est énorme. Ñu lay sol leçon, di la sol lu ne. Est-ce que benn bopp mën na jàpp loolu? Finalement on apprend pour passer, mais jàngatuñu pour xam-xam. Et malheureusement boo xoolee loolu dafa impacté tey ci li nga xam ne moom mooy njàngum Sénégal. Niveau bi daf ci feeñ, leneen ak leneen indi na ko ci, bokk na ci. Donc loolu tax na ma doon wax ne il faut véritablement ñu am aller vers le sens quand même de réformer et d'avoir le courage justement de changer li nga xam te ne nii moom mooy doxalinu tey njàngum Sénégal. Ay toto tàpp tata tata tàpp toto, ay Antoine Saint-Exupéry, c'est littérature yooyu ñu lay dugalal sa bopp, bëgg nga lire ay livres yu dul jeex. Finalement au finish, parce que à côté tey il y a ce qu'on appelle les smartphones, téléphones yi tax na ne xale yi seen bopp li nga leen di jàngal sax day fekk ne romb nañu lool. Donc li ñu war a liggéey mooy nan nañu mën a def pour suñuy doom mën a jàng-jàng goo xam te ne nii du yàgg.
Parce que justement boo xoolee ñi ci ëpp ñiy jàng, ñi ci ëpp seeni waajur seen loxo jotul seen gannaaw, et c'est des frais supplémentaires, c'est des charges yoo xam te ne nii tey waajur yi dañ ci nekk. Yaa ngi war a jox xale bi mu ndekki, yaa ngi war a jëndal xale bi fourniture, yaa ngi war a jëndal xale bi bigam bu manqué, ainsi de suite, ainsi de suite. Te boo xoolee ci koo xam ne loxoom jotul ginnaawam, ça pose véritablement problème. Donc comment raccourcir justement li nga xam ne moom mooy njàng bi, xale bi mën a teel a mën a am peut-être métier, bu fekkee ne véritablement mënul dem fi nga xam te ne ni moom la ñuy tuddee enseignement supérieur? Parce que tamit mënuñu ko réserver à tout le monde, ku ñëw rek jàll leen, jàll leen, jàll leen, pour au finish suñuy doom après wëlbatiku ñëw nekk ay ñoo xam te ne nii ay naankatu ataaya, wala wëlbatiku fi nga xam te ne nii mooy jaayum café, wala nekk ci ay cag-cag à le risque et péril. Donc je crois tey muy régime bii nii, muy ñi nga xam ne peut-être c'est le président buy diriger demain le Sénégal après Macky Sall bien sûr, war nañ taxaw ci ne le système éducatif sénégalais war nañ ko soppi, sopparñi de telle sorte que dina mën a garantir quand même un avenir radieux à nos enfants.
Ñu waxtaane leneen soxal bi la jotaay xibaar, wàllu politique. Président Macky Sall en tout cas démb firi na askan wi jëm ci troisième candidature bi. Nee na du bokk. En tout cas démb la ko xamle moom njiitu réew mi. Déclaration ba nga xam ne def na ko dafa dëggal la mu waxoon daanaka 2019, ne kon mi ngi si mandat bu mujj. Dañuy dikkaat ci déclaration bi mu def démb, ñu ànd Cheikh Evelyne Mandiouba.
Mu ay kàddu yoo xamante ne ni bett na ñu bëri, rawatina ñi nga xam ne dañoo gëmoon ni Macky Sall dafay laajaat réew mi. Démb bi muy def son adresse à la nation, daa dinay jeexal boobu débat bi nga xam ni ay ati at lompañal na suñu réew, lompañal doxalin bi, lu ëpp 20 nit ñàkk ci seen bakkan. Jël naa dogal ni duma bokk ci élection présidentielle bi ñuy dëgmal. Muy ci gàttal kàddu yi Macky Sall jibal démb ca ba muy waxtaan ak askan wi. Mu wax ni nag ni dogal googu mu jël du benn xokkatal moo taxit mu jël ko, waaye ne dafa dëppoo ak moom la ma waxoon ca 2019, nee ni mandat gi muy def moo nekk mu mujj, te it mu bindoon ko ci téere wi nga xam ne fësaloon na ko, muy Sénégal ci xol. Macky Sall yokk ci ne du def lu gën a néew lii président yi ko jiitu def ci tabaxum Sénégal mu jëm ca kanam, donte sax ci ay kàdduwam constitution bu Sénégal may na ko mu sampaan dëndëm ci élection présidentielle yi di ñëw, ndax révision constitutionnelle ba ñu def ci 2016, mandat bu njëkk ba mu defoon bu 7 at duggul ci biir révision constitutionnelle. Ci noonu mu tàllal loxo képp koo xamante ne ni ëllëgu Sénégal soxal na la ngir ñu andi ay saafara ci lii jëm ci mbëbëtu askan wi. Yokk ci ne déggoo gi bàyyeekoo ci dialogue national ga mu woote woon, tàmbali bi ci semaine gii nii lay door, dana saisir Assemblée nationale ngir mu amal coppite yi nga xamante ne ni moom la ñu war a def ci constitution bi ak ci code électoral bi.
Mandiouba, njiitu réew mi président Macky Sall, dogal boobee mu jël bett benn yoon Babacar Fall bu GRADEC, waaye nag dafa gis ne ku déglu discours président Macky Sall xam ne menace nga sax, te du ñàkk nag am na ñu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne nii faw yet gi dal leen. Du samay kàddu, Babacar Fall bu GRADEC mooy ni gisee. Ñu teewlu ay kàddoom.
Bi mu waxee ne du nekk candidat, bien que nag ci wàll boobu sax fu ñu d'accord rek, moom dafa jàpp ne mi ngi ci deuxième quinquennat, maanaam am na ci droit. Man dama jàpp ne constitution bi dafa waxoon ne kenn mënul def ñaari mandat constitutif yu tegaloo. Am na ay mesures yoo xam ne xëy na waroon na ko mën a jël pour indi daal ci réew mi, mooy ñëpp ñi nga xam ne tey dañ leen teg loxo te ñu bari, mu nekk ay ndaw lu war a mat ay 600 ba 700 personnes ci li ñu wax. Non seulement ñu bàyyi leen, mais également ñu def enquête boo xam ne vraiment enquête boo xam ne dañ ciy tëddee njaaxaanaay, ñu mën a xool ñi nga xam ne ñoom ñoo def njombe yi, vraiment ñu teg leen daan. Mais li ma gis daal mooy menace yoo xam ne mu ngi koy def jëmale ko ci yenn adversaire politique yi, même bu leen tuddul sax, xam nañu xëy na fi muy joxoñ. Li ci des nag mooy ci biir camp, wax na ne moom du nekk candidat, waaye naka la mbir mi nar a demee ci biir camp ak ci biir coalition bi, kan moo ko nar a wute? Loolu aussi beneen problème la boo xam ne nii bu ñu moytul aussi camp bi nga xam ne moom la nekk wala coalition bi vraiment.